Bëri Sénégal moo tax à tout moment na ku ne xaar turu sa tante wala sa turu bàjjan. Sénégal boobu lañ tollu tey, dëkk boo xamante ni ñëpp bëgg nañu am alal, te mbiru góor jigéen alal kese la. Sénégal goo xamante ni ku ne ñu def ko vedette, ku jóg ñu def ko vedette, nit ñi jékki-jékki am alal bu gaaw. Yenn ñi na naan Kaliphone amoo liggéey, yow amoo dara, amoo dara, sa morom yee fi taxawal ay société, sa morom yee fi taxawal ay immeuble. Attention à certaines sociétés, attention à certains immeubles, attention à certains am-am. Ñun ñu ngi Europe, bu nu bëggoon suba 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 taxawal étage, am na fooy dugg suba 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 sa étage commencé taxaw, barke alxuraan. Mais duñu ko jaral, duñu ko jaral. Ñun fii Europe fii, man góor laa, magum jëmm laa. Ay association la fi gars yi yor, association góor jigéen, association lesbienne. Il suffit nga dem duggante ak ñoom ci côté lesbienne, nga ne leen Sénégal de am na xale yu jigéen yu fa bëgg a nekk lesbienne. Xoola fii, xaalis bu dul jeex lañ lay jox, nga boole leen ak ñooñu, affaire lesbienne bi di dox, parce que fu ne dañuy fay bëgg am ay branche. Il suffit affaire góor jigéen nga dugg fii ne salaamaaleykum, bonjour, ça va, y a des nit fële dañ bëgg nekk góor jigéen. Ah bon, way way way, ñu commencé la jox moonin, nga commencé di wéef ñooñu, commencé ñuy vidéo di yónnee seen vidéo, nga koy am, da ngay alal bu dul jeex. Mais ñun dara jaraluñu loolu, barki alxuraanul karim. Am na benn tubaab bu ñu fi jàpp depuis ci 2025 bi la. Sénégal la doon jël ay nit, nit ñooñu di tëddante seen biir, ñuy def ay vidéo, te nit ñooñu tëddante seen biir dañoo am sida. Fu ne nii waa DIC jàpp nañu ñooñu, police française tamit jàpp français bi nekk fii. Affaire bi réseau bu mag la. Tey journaux yi sax bind nañ ko, journaux yi sax bind nañ ko. Ñett ponkal yi ngeen di gis nii, ñett ñii, ñii ngeen di gis nii, ñii jàpp nañ leen depuis barki démb. Mbirum ñoom Pape Cheikh Diallo bi yëpp fii la doore, si ñett ñi ñu jàpp, ñett ñi ma taf nii. Gis ngeen, pourtant ñii Pape Cheikh Diallo gënul ñii, xëy na ñii siiwuñu rek. Ñii nii tey am nay étudiant, am nay étudiant, c'est-à-dire Pape Cheikh Diallo dafa siiw, mais gënul ñii. Ñii boo leen xoolee ak seeni ginnaaw ak seeni sikkim, ay magum jëmm lañu. Mais sénégalais mën na nangul ne ñii ay góor jigéen lañu, mais du ñu nangul Pape Cheikh Diallo. Pourtant gënul, gënul ñii, gënul ñii. Moo tax na ku ne bàyyiwaat sa xel, na ku ne di gëm sa bopp, ngay topp sa bopp, ngay bañ di miimal kenn. Ñii toog ci TikTok bi ak benn communiqué, man yónnee nañ ma communiqué bi, ñu ne attention, y a des faux trucs qui circulent depuis ce matin sur les réseaux sociaux, patati patata, c'est pas Pape Cheikh Diallo. Ay duuli neen, ay duuli neen. Donc yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Mais histoire bi dina yëngal Sénégal lool, histoire bi dina yëngal Sénégal. Te lu si gën a garaaw, danoo amee sida, danoo amee sida, ay góor yu amee sida ñuy tëdd ak seen yeneen i moroom góor, ñu xam ne am nañu sida, mais ñu ngi leen di koy wàll. Te fal nañ leen test, test bi génne na que dañoo am sida. C'est grave, c'est grave. Foofu la Sénégal toll. Donc de cela dinañ ci ñëwaat incha Allah. Bu ko defee ma gën a dajale, parce que téléphone bi affaire yi nekk si laay live, sama WhatsApp si la nekk nii. Dama def sax noo déranger balaa nit ñi di ma woo. Dinañ si ñëw incha Allah. Xam ngeen ne sama compte bi mooy beneen compte bu ndaw bi, mooy am 28 000 abonnés. Sama beneen compte bu mag bi suba lay baaxaat incha Allah, le 8 à 20 heures, mooy Kaliphone bi ngeen xam bi. Bii deuxième compte bi la, ah, mais guddi incha Allah wala balaa guddi fekk ma dajale information yépp, parce que man dama bëgg bu ma leen di andil dara Ñu teg ko ci ay base. Bu ko defee ma ubbi antenne bi, ngeen téléphoné, ngeen wax ci seen xalaat. Man du ma ñëw rek di telli telli wa jëjëjëjëjëjë, déedéet, je suis pas dans ça. Rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax. Man damay ñëw andi leen loo xamante ni c'est vérifié ci source bi. Qu'est-ce qui s'est passé? Ñu ne la lii ak lii ak lii ak lii. Boo ñëwee toog fii di expliquer, Sénégalais bi xam ne li ngay wax lu leer la. Man noonu laay demee. Man dafa am ñoo xam ne ñoo may wax, mais doo tudd fii seen tur, loolu kenn du ko def. Fi mu ne nii boo demee message sax wàcc na, mais mënu ma ko lire parce que téléphone bi may live mooy loolu. Ñooñu ñoo la wax kali, ah, affaire bi c'est grave, nii la demee, kii lañ njëkk jàpp, kee la kii, bañ defee enquête fii la toll nii kana nga ñëw nga teg ko si raay nga wax. Moo tax Kaliphone depuis mu commencé live ba léegi mësu fee live 2 jours, 3 jours, 4 jours, ay nit live waat ne Kaliphone moo leen waxoon lii. Loolu amul, c'est faux, amul, loolu mësul am. Man lu mu leen liveal rek, jàpp leen ne dama ko am ci lu leer. Ñii toog ci TikTok bi ne Pape Cheikh Diallo arrêté wuñ ko, Pape Cheikh Diallo bu TFM bu quartier général jàpp nañ ko, Djiby Dramé jàpp nañ ko. Léegi pour Pape Cheikh Diallo mu ne leen jàppuñu ko, am na compte TikTok, ne def vidéo ne maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, du ko def. Téléphone am dañ ko téye. Yéen ñi am numéro téléphone Pape Cheikh Diallo, woo leen ko téléphone, xool ndax di ngeen ko jot. Du am ngeen numéro téléphone Pape Cheikh Diallo? Woo leen ko téléphone, loolu kay xanaa yomb na. Am ngeen numéro téléphone Pape Cheikh Diallo? Woo leen ko téléphone. Pape Cheikh Diallo mu ngi ci TikTok bi depuis si suba, ñu ngi naan Pape Cheikh Diallo arrêté te génnul def vidéo. Nga xam ne Pape Cheikh Diallo moo tax saboté ñëpp. Et maa ngi nii yéen, maa ngi nii yéen, deful vidéo. Démb lañ ko jàpp, démb. Am na ku ne j'ai essayé, ça marche pas. Boo ko woowee doo ko jot. Gendarmerie moo téye téléphone am parce que banquier bi ñu téye moo cëppeel Pape Cheikh Diallo ci biir téléphone yi. Xam nga souvent day am ay preuve, même bu dee am na ay affaires yu ñu supprimer. Après tamit Sonatel dañuy xool appel yi, loolu yëpp dañ koy xool. Donc seen téléphone fu ne ni dañ ko saisir. Pape Cheikh Diallo actuellement mu ngi garde à vue, dañ ko téye depuis démb àjjuma, teewuñu ko tey de, démb lañ ko jàpp. Ñii barki démb lañ leen jàpp. Enquête bay continuer. Djiby Dramé tey lañ ko jàpp. Fii ba ngoon, fii ba suba di nga dégg jàpp nañu ñeneen. Enquête bi mooy continuer. Yéen ñi naan woo nañ ko jotuñu ko, dégg ko li ma la wax. Ana ñiy toog ci TikTok bi ne du Pape Cheikh Diallo? Woo ngeen ko jotu leen ko, kon yéen a may jox raison. Toog si réseaux sociaux adduna bi yëpp dinaa dañ ko téye si mbiru góor jigéen, te moom en personne génnul def vidéo ne waaw, lu may dégg nii dañ maa téye man Diallo Jéeri. Yéen seen bopp xam ngeen ne bu doon jàppuñu ko noonu lay demee. Day génn ne maa jommi man, maa waaru man. Da ngeen koy dégg noonu, nañu wante dëgg. Pape Cheikh Diallo kenn dootu ko présenté Sénégal. Buñ toogee fii di ko tuumaal ci affaire góor jigéen, dañ ko téye de du sëlmu sax, day jël andi serviette am naan damaa yéen information ne dañ maa jàpp, daal di dugal vidéo boobu. Nañu wante dëgg. Boo ko fenelee midi, midi et demi mu génn. Pape Cheikh Diallo lo làmmiñam dafa dagg ci poosam, kooku da ngeen ko xamul. Kali, c'est Pape Cheikh Diallo TFM, c'est Pape Cheikh Diallo qui travaille à la TFM, c'est Pape Cheikh Diallo qui faisait quartier général pendant les weeru koor, c'est Pape Cheikh Diallo bii. Xaaral ma tafal la photom léegi, jaawalewu leen. C'est Pape Cheikh Diallo bii. Gis ngeen photo bi léegi. Pape Cheikh Diallo bii lañ jàpp. Ku leen wax ne que turandoom la wala keneen la, day duur. Moom mi lañ jàpp, Pape Cheikh Diallo bii la. Leer na, Pape Cheikh Diallo bii lañ jàpp. Lan moo tax ñu jàpp Pape Cheikh Diallo? Pour yéen ñi naan récap récap, affaire góor jigéen dañ see jàpp fan yi ay nit yoo xam ne dañoo nekk ay góor jigéen ba pare amee feebar bii di feebaru sida. Ba ñu ubbee enquête, am na koo xam ne banquier la, banque la doon liggéey. Kooku si boppam moo cëppeel Pape Cheikh Diallo, moo ne Pape Cheikh Diallo dafa bokk ci biir affaire yi. Ba ñu àndee Pape Cheikh Diallo di ko enquête, moom si boppam Pape Cheikh Diallo nangu na ni moom mu ngi ci biir. Djiby Dramé tamit jàpp nañ ko. Leer na léegi, leer na pour yéen ñi doog a ñëw naan lu xew, lii moo xew.
Lii moo xew, lii mooy xew tey. Dinaa si ñëwaat incha Allah avec des plus d'informations. 12 nit lañ ci tegagum loxo, maanaam 10 personnes ak deux personnes la ñu jàppagum pour le moment. Fii ba ngoon mën na yokk, fii ba suba mën na yokk, parce que mbir mi affaire bu ngand la, vaste la, dafa rëy, dafa yaatu, toll na ni Dakar Tambacounda. Réseau la, réseau, réseau la. Waaw, Pape Cheikh Diallo moom nit du ko duulal taf ko ci réseaux sociaux, te moom mu am TikTok, am YouTube, am chaîne am yépp. Du dëgg, mu nekk ci biir Sénégal, mu dégg ay nit ñu ngi koy duulal te génnul def live bu 2 minutes. Nee leen ko na génn ni mu def live, du génn. Téléphone am en attendant dañ ko téye, saisir nañ téléphone am. Leer na, xaawuñu sutura nag. Man maa mujjee joxe information bi, journaliste sénégalais ko njëkk a joxe. Sida yi daal bëri na ci biir ci xale góor ñi. Sida bi xale góor yi ko yow fu ne ñoo xale góor yi, parce que mbiru góor jigéen wàll sida daf see gaaw. Te ñett ñii bañ leen jàppee, ñett ñii lañ njëkk jàpp. Ñii bañ leen jàppee, defal lañ leen test, docteur bi génne na ne na test bi waaw, amee nañ sida. Ñett ñii lañ njëkk jàpp. Bañ leen jàppee, dañ leen defaral test sida. Bañ leen defaral test sida, docteur bi ñëw na ne confirmé na waaw, am nañu sida positif. Ñoom seen bopp ñu ne waaw, xamoon nañ ne am nañu sida te ñu ngi ko doon wàllante di ko tëddante. Léegi fu mu ne nii jàpp nañ ñu bëri, ñu bëri wàll nañ leen ba seen bu dee am nañu jabar wala seen gel yi, yéen ñëpp wàll nañ leen sida. Sida bi daal fu mu toll nii mu ngi mel ni tulleeg man la ci biir Sénégal, sida bi. Baye boo tëddantekat yi jamono ji ngeen jël pause, ngeen xooli ji kër docteur. Xale góor yu bari am nañ sida, xale jigéen yu bari am nañ sida, te sida dafa gaaw di wàlle. Sida dafa gaaw wàlle, te comme yéen ci tëddante rek ngeen di dox, à vous de aller consulter, dem leen def ji test, gaaw leen. Góor ñi sida nanu, jigéen ñi sida nanu. Sénégal ci boppam fu ne ni moo àppee vent, moo àppoo vent ci sida bi. Lii Yàlla bu ko Ivoirien yëg. Li ñu amoon ci ndam ci Coupe d'Afrique bi yépp, li yàq na ko. Barki Rasulullah, sunu ndam li yàggul, ñoo torox kay. Sunu ndam li yàggul de, ñoo torox de. Li ñu amoon ndam ci Coupe d'Afrique bi, Afrique yépp naw na. Fu mu ne nii ndam boobu suulu na. Ñoom Sadio fu mu toll nii, Sadio Mané jommi jomet la mu def li mbaa jàmm. Ñoom Pape Cheikh Diallo bi, ñoom ñëpp dañoo demoon ci Coupe d'Afrique ba di supporter ji. Ay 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 ay. Sénégal ci boppam dañ ko atteindre mystiquement jamono ji. Lii loxo ivoirien yi génn ñu seek loxo malien yi liggéey nañu Sénégal de. Sénégal xale yu góor yi bëggatuñ jigéen, góor la ñuy wër. Génnewuma si loxo malien yi, génnewuma si loxo malien yi, liggéey nañu de. Léegi ñu ngi woo ñoom Bamba ji gi nag, nañu dimbali Sénégal, nañu fóotal sunu Sénégal gii. Gars yi de burwet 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 bee leen gënal fu mu toll ni burwet li ma jàmm, ndax xaw ma lu ngeen gis ci tuun. Xanaa ne war na am cafka de. Li ba jàmm. Waaw, ah, jot nañu essayé ji tuuni nag, xool ba xanaa dafa am secret. Ah, man damaa jommi. Ah, nañu wax dëgg nag sama gars yi, xanaa tuun bi dafa am secret. Ah non, sérieux, yow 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 yow, ay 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 ay. Bu dee am na secret, nañ ñu wax secret bi. Tuun dafa am secret. Gars yi de brouette bee leen gënal moom, brouette. Xoola ponkal yi, xoola ñi, xool leen, xoola ponkal yi, xoola waa ji borom yére kii bi, xoola sikkim bi nu muy feeñee ci wet bi. Am na étudiant, étudiant, étudiant mu ngi ci biir. Ba pare ñett ñii ñëpp danoo amee sida. Waa ñii lan la ñuy wax seen waa kër ñii? Ay góor yu ne lang dooni ponkal war a takk soxna, ñu ñëw ñu affiché la, taf la, ñu ne la dañ la jàppee ndax góor jigéen nii. Ay, am na ñu bëgg lu bon de.
Sénégal day Maliens yi liggéey nañu Sénégal. Xanaa jigéen ñi léegi yéen it li ngeen doon saf safatu leen ko. Ma xala xale yi jigéen ñu si bari tey koo si gis mu ngi góor góorlu moom it mel ni góor, talatu leen defar seen yaram yi. Xale yi jigéen ñi léegi barteetuñ ci góor ñi. Ah, jamono yàqu na de. Ñun de ba ñuy gën a nekk ndaw moom, wax dëgg fa Yàlla, góor ak góor mosoo ko xalaat, jigéen rek. Buñ demee ba jamono nag góor ñi bàyyi fi jigéen ñi di dem ci góor ñi, jigéen ñi perte ngeen seen place de. War ngeen jugaat seen bopp de. Xale yi jigéen ñi, war ngeen jugaat seen bopp. Bu ñu demee ba ginnaaw gën a mën a neex kanam, y'a problème. Ah, défenseur, dama wax dëgg de, buñ demee ba ginnaaw gën a mën a neex kanam, y'a problème. Laaj na kii de, nu mu tuddati, laaj na yooyu gars yi di def si hôtel yi, nu mu tuddati sax, laaj na kii de, nu mu tuddati, waaye rey ma. Laaj na waaye yi ñu def si hôtel yi parfois rek naan dañuy def xaw ma conférence, non du conférence, séminaire. Laaj na séminaire de, laaj na séminaire de. Bu ginnaaw gënee riche léegi kanam, déeta waaye ginnaaw góor ak wow, ay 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 ay, ma ne ko ginnaawu góor ak wow. Jigéen sax parfois nga làmb ginnaaw bi mu nooy nepp ni beñe, barke Rasulaay, beñe bu fanaan. Gars yi léegi taamootuñ sax ginnaawu jigéen, ginnaawu góor wow koŋ, nga xam ne toog rek, toog toog mu dëju mel ni uul li ma jàmm. Ah, di dama waaru man. Gars yi ginnaaw bi luñ ci gis duñu ko wax.